Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, am mbégte ànd ak yéen ci xalaas, mu di suñu journal fait divers, ni ñu koy defee lundi ba vendredi. Tey ko tàmbali ci lundi tey bi, di ñaan Yàlla semaine bi doon semaine bu neex ci ñëpp, semaine bu riche en information ci ay faits divers waaye ci yeneen, mais également semaine u jàmm ak salaam, ñu dund ko noonu rek, atum weeru jàmm ak salaam, atum jàmm ak salaam, dund gànd ak tawféex. Xalaas ci rajo Futurs Médias, Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Passepartout ñuy déglu ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te naan leen Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, waaw, sax ci xel yi, xol yi. Ku bëgg jàmm Yàlla na Yàlla may jàmm, ku bëggul jàmm Yàlla na ne Yàlla roof jàmm ji, forcé la jàmm ji, amin.
Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, l'ami des habitants de Mbaraglu Khoule.
Waaw, Mbaraglu Xule foofu de sama dëkk la, Mbaraglu, maa ngi nuyu waa Mbaraglu yëpp.
Yow Bane, yow tamit.
Waaw, Mbaraglu de, foo xamee Mbaraglu?
Ah, loo def woon Mbaraglu démb?
Mbaraglu de sama xarit bi Diop si.
Waaw.
Moo leen di defaral benn tali.
Waaw.
Ak seen jumaa ja.
Waaw.
Diop si war faa dem, woo ma ne ma dama bëgg nga gunge ma Mbaraglu, ginnaaw Mbaraglu ci Pire la bokk.
Man daal li tax ma laaj la ko daal, maa ko xam.
Waaw, léegi lan moom?
Dégg naa la fa.
Waaw.
Te dégg mati naa la fa.
Waaw.
Waaw, léegi après bu ñu génnee nga wax ma la.
De dama ah, mais Mbaraglu sama dëkk la.
Bane, ñun heure bu ñu xëyee Yàlla dañuy Yàlla Yàlla dañoo cërale ñu tim lu mat 20 journaux.
Da ngaa ami xibaar. Waaw.
20 journaux la ñuy.
Dégg naa am na ko bind sax que ni Ndoye Bane Diop si ko ngemb ci local yi.
Loolu lépp man dama ne la Yàlla moo ñu dimbalee.
Waaw.
Mayu ko ku nekk.
Waaw.
Ñun bu ñu xëyee dañuy tiim 20 journaux ak lu teg.
Waaw. Kon daal li xew lépp bi.
Ah, du lépp de, waaye li ñu ump du bari.
Dangereux de yow.
Ah, amul problème.
Yow man ñu ngi naan ma inspecteur, may commissaire nga.
Amul problème, amul passe partout.
Li ma ci wër ak a bari, Ndiaye.
Ba yaa ngi ci Alhamdulilah.
Maa ngi ziar bu baax. Naka yi tey, bàyyi ci jàmm.
Maa ngi sant bu wér a wér a wér.
Di nuyu baax, di nuyu waa Mbaraglu ak waa Ngaabu yëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw, Sénégal.
Ak auditeurs yeeg internautes yeeg waa Kaaru Fajar gi tamit, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Sa gars yi.
Waa dañ may
Bane Bane, man damay nuyu waa Njombato.
Njombato moo ne
ay côté Toubacouta, ay Passy, ay.
Ah, côté Sokone yooyu.
Waaw kay, Sokone. Ban askan wu baax nga.
Waaw.
Xam nga ci week-end bi ñoo ngi fa woon.
Waaw.
Benn festival, benn événement culturel bu fa amoon. Ak seen maire ba Pape Seydou Ndianko. Mais gis nga baan, Sénégal neex na. Baan.
Waaw.
Sénégal neex na.
Ah, weesu naa.
Baan, il faut nga dem Toubacouta.
C'est que bala ngaa xam ne Sénégal ne nga génn Ndakaaru.
Waaw kay waay.
Nga soo coupé sa bopp ci réseaux sociaux yi, génn Ndakaaru.
Man damay dégg ñi naan ñi nekk ci àll bi dañ naan ñoom boolewuñu leen ci Sénégal, mais au contraire waa Ndakaaru yi ñoo bokkul Sénégal.
Non, c'est vrai, da Fitna gi la.
Parce que ñoom dundu ñu dundu sénégalais. Tuñ baan, il faut nga dem Toubacouta.
Day ma ne.
Baan, il faut nga dem hôtel Les Palétuviers.
Mooy suñu foofu.
Chambre bu nekk ci kaw guy, mos nga koo gis? Chambre ci kaw guy.
Waaw.
Baan, faaw mu yóbbu la foofu.
Ah.
Waaw.
Ñooñu nga nuyu noonu, da nga ci nuyu waa Ndiaffate.
Man daal maa ngi ci Mbay Saint-Zer.
Ci foofu la.
Mbenn Saint-Zer daal ko yor.
Nu mu defati?
Mbay Saint-Zer mooy commissaire. Man daal maa ngi ci Mbay Saint-Zer.
Kon baax na.
Xaritu waaja.
Kan ci waaji Mbay Saint-Zer commissaire nag ci xalaas bi la bokk. Mbay moo jàppoon kooku doon.
Ah, silmaxa bi ko doon.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Mbay Saint-Zer commissaire la de, waa Thiès ko xamul rek de.
Est-ce que ku baax la, am na production bu ñu doon def, moo ñu àllooni machine.
Waaw.
Waaw.
Xam naa ni Njaay su ma waxatee nga ni damay sànneeti xeer.
Dëgg Yàlla ko
Waa doom bàyyi mu nuyu partenaire yi.
Njaay.
Doo téye xeer yi ba ci kanam.
Waaw.
Bàyyi mu nuyu partenaires yi.
Mool bi de laal bëggoon.
Waa di xool, gardel mool bi, teg sa tànk rek.
Waaw, baax.
Ndax xam nga partenaires yi bu heure bi, auditeurs yi xalaas yi dañuy yàkkamtee xam téléphone bu baax bi nga xamante ne Aliou seen lii ngi seen de téléphone bu baax bi nga xamante ne ji gaa ñi bëgg nañ ko ci Sénégal, baax na te yomb mais garantie te wóor, moderne, teg ci fan lañ ko mën a amee. Boobu téléphone mooy Max Phone Mobile. Max modèle Max 10 bi, écran 6,6 pouces la. Téléphone bi li tax ma ne la daa garantie, mais bu la neexee dugalal ci siwo ndox génneel, du ca yàq dara, santuma ko kenn nag. Mémoire bi 16,2 giga la, ñaari appareil photo, batterie 6700 milliampères, reconnaissance faciale, maanaam li nga doon wax, kuy xool sa téléphone jëkkër wala sa téléphone jabar sàcc nga.
Waaw.
Léegi moo tax reconnaissance faciale.
Waaw.
Sa kanam a koy xool nga tijjee ko, mooy Face ID.
Sooy nelaw nag.
Da nga koy xool mu tëjee ko.
Soo xasee ba nelaw du ubbeeku de.
Déedéet.
Ah, dan ngay nelaw ñu dëpp ko sa kanam bi.
Mais face boo takkee lunette yu ñuul kukku sax boo xoolee du tijjeeku. Seetlu nga loolu.
Waaw, kon soo gëmee du kii.
Ban yow yaa ngi wóoral de.
Non, affaire bi parce que
Boobu mooy Max 10 bi, ah, modèle Max 10 bi. Am na nag modèle Max 30 Pro. Mémoire 32 giga, 3 RAM. Batterie 3750 mAh, Android 10.0, SIM 4G, mais également ñaari puce lay jël, ñu garantie la ko 12 mois.
Ñi nga xam ne dañ ci soxla ay information wala yu ni mel, nañu woote, nañu woo Xuma Max Phone ci 78 568 08 92 wala 33 834 75 66. May ma rek ma jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, mooy ñi nga xamante ne ñoo yor lunette yu baax yi te garantie, yomb te moderne, di dox ci social, di ca def lu mat sëkk. Waa Optique Vision Plus Sénégal, lépp loo soxla ci lunette, xeetu lunette boo mën di bëgg, demal Optique Vision Plus Sénégal. Lunette partout et pour tous la ñuy wax. Am nañu showroom fële ci Cypress 2, boo weesoo rond point bi laata nga egg ci hypermarché exclusive. Am nañu également fi nga xamante ne ji moo di Mbour, Optique Vision Plus Sénégal ñoo ngi waaj a ubbi benn fan Kër Mbay Fall.
Mbay Fall.
Kër Mbay Fall mi ngi noonu, lépp rek ngir bëgg a jege askan wi. Lunette yoo bëgg baan, bu ñu la waxee ne la am nañ ay progressif simple à partir de 35 000, ay lunettes vue de près wala vue de loin à partir de 15 000. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal ak ay machines yu mucc ayib. Et machine de dernière génération la ñuy liggéey, moo tax lu ñu la defal ci lunette, pour nga gis ko feneen day jafe. 33 821 54 57, 77 479 63 38. Bàyyi ma tey yeneen partenaire ba ci kanam.
Ndiaye.
Ban.
Ñuy félicité waa beach soccer li Lions yi nga xam ne ñoo jël coupe bi. Di félicité Edouard Mendy. Edouard Mendy ne ko réew mi ñaanal mu gën a yokku. Te ñëpp ne ñëpp ngemb commencé jàppale ko pour mu jël ballon d'or bi.
Tigi.
Waaw, na ci ñëpp, na ci ñëpp taxaw nañ taxawoon jàppale Sadio Mané, nañ nit ci taxawu Edouard Mendy jël ballon d'or bi.
Jàppale ko.
Sinon rek dinañ ko jox Mahrez. Waaw, moom Mahrez.
Même moom nag dama koy dégg muy def lu am solo, moom Edouard Mendy.
Waaw.
Xam nga généralement, surtout ci footballeur yi, c'est très rare, ne ma amul nag de. Mais c'est très rare. Nit jaar fenn ba Yàlla may ko teraanga, mu nettali fa mu jaar. Surtout nga juddoo France.
Mun naa laa nett sama bos.
Mais non, moom laa xam, maa ngi ci footballeur yi de, waxuma la yow de.
Man footballeur laa woon.
Waaye yow bàyyi ba. Edouard Mendy daf lay nettali fi mu jaar, coono bi mu daj, ni mu def tey ba ni mu jëlee Ligue des champions. Loolu tey day tax Sénégalais xale bi koy dégg gën a gëm boppam.
Leen di motiver.
Lu mu metti metti, mu xam ne Yàllaay séddale.
Ah, borom kar gu ñuul ñàkkul dara, Njaay.
Voilà, mi ngi noonu.
Borom kar gu ñuul ñàkkul dara.
Ngeen ne fu Waaw.
Njaay, waa droit de l'homme. Seydi Gassama.
Waaw.
Alioune Tine ak ka sant Njaay, maître nan.
Maître Assane Dioma.
Assane Dioma.
Ne waaye mais du ñoom duñu génne communiqué, génn ci télé yi wax policier bi ñu rey. Ñoom daal policier bi ñu rey daal dafa mel ni moom xanaa du homme. Droit de l'homme la ñu wax, ñoom ay homme lañu. Mënuñu tey su policier defee erreur ci benn nit, ñoom ñu génn gi di def ay débat, génn ay communiqué partout, di rey nit ñeeg wax ju bari. Barki démb bi policier bi gaañu woon temps yii passé, xaw ma adjudant la woon, xaw ma commissaire, élève commissaire tam indi woon coow. Ba gars yi di ko wax journal, revue de presse nañ ko def ko ci titre, def ko ubbee ko journal yi, def ko ay débat spécial. Gis ma benn débat bu ñu def ci policier bii nga xam ne xaw ma ay fils à papa ñoo ko mbëkk nii.
Tëngéej.
Ah, te mujjul fenn. Léegi droit de l'homme, Seydi Gassama waxu ci, Aliou Tine waxu ci, waaja sant Ndiaye, Assane Dioma Ndiaye, maa ngi ko ci ñooñu, maa ngi leen di interpeller, ñu wax ni xamal leen ni policiers yi c'est des hommes, ay nit lañu, ay sénégalais lañu, ñoom ñoo leen gën a nekk ñoom ay sénégalais. Pourquoi ñoom su leen rey ñu mel ni am xar lañ rey fële?
Waaw, léegi ma wax la benn affaire nga noppalu.
Waaw.
Droit de l'homme yi, xam nga lu leen tax a jóg?
Loo leen tax a jóg?
Pour lépp di tege ci yoon.
Waaw.
Réew mi di dox ci loi.
Waaw.
Homme de loi, xam nga lu ko tax a jóg?
Waaw.
Pour lépp tege ci yoon.
Waaw.
Di dox ci loi.
Waaw.
Waaw, mais homme de loi bi kay soxlawul ko ko wutali loi, parce que moo yore loi.
Waaw, d'accord.
Ah, jeex na.
Waa ne homme de loi.
Xam nga droit de l'homme yi ñan lañ fi nekkal? Sama classe gi nga xam.
Kon daal waa police bokku ci.
Déedéet, waxuma loolu, j'ai pas dit ça de, mais li tax nga leen di dégg ci yenn cas yi, mooy suma classe gi nga xam ne wéeruwuñu fenn.
Waaw.
Tey bu leen dara dalee, bu ñu leen seetaanee, yëf yi dafay nax saay.
Waaw.
Ñooñu la ñuy jóg di leen taxawal.
Waaw.
Mais xam nga un homme de loi moom bul sonn, kii représenter la loi tey, ku xëttu yoon diggam ak moom, la loi dal sa kaw. On n'a pas besoin di maanaam.
Mais nañ ci wax. Déedéet.
Mais munoo
Droit de l'homme daal lañ wax. Droit de l'homme, droit de l'homme daal.
Avant d'être un homme de loi aussi.
daa am ñu nekk ay homme. Waaw.
Avant ngeen homme de loi aussi, nit nga tamit.
Ah, mais d'accord.
Te nag nag bu doon wuy ma.
Homme de loi yi ci réew mi. Seen statut yi dañ leen a encadré.
Waaw.
Am ñoo am, c'est-à-dire pour nga xam li ñuy dund te bokkoo ci seen biir sax coono la.
Waaw.
Donc droit de l'homme yi baan.
Waaw.
Ba leen ñuy dox en toute liberté.
Ah.
Di doxal en toute liberté.
Li ñuy Li ñu doxal du yoon.
Parce que li ñuy def xam nañu ko. C'est sa gis-gis. Loolu kay sa xalaat la, sa xalaat la.
Du yoon de.
Ñu dem ci xalaas bi, sinon fi la ñuy fanaan.
Mënoon soo fi dóoree góor jigéen, mënoon soo fi dóoree góor jigéen.
Baan.
Foofu laa jëmoon nag.
Soo dóoree góor jigéen ñi wax. Droit de l'homme yi, soo dóoree góor jigéen dañuy wax. Suñu reyee policier duñ wax. Loolu lañ ko war a leer.
Xam nga boo dugalee
Est-ce que góor jigéen
Ah, mais dëgg la, fii góor jigéen bu fi lappi-lappi dañ lay defal bagage, amul droit de l'homme, amul dara. Dëkk bi dëkk góor jigéen, Njaay. Dañ koy wax ba mu leer.
Xam nga boo ci dugalee góor jigéen yi
Man fa ñuy signé laa bëgg a wax dem. Man tey ji dama waajay signé ka sant Mbuub, moom laay fu ma pare moom laay wëri, damay signé ji.
Xam nga boo Boo dugalee góor jigéen wax ji day jeex, parce que man xam nga ñoom du ma wax seeni mbir.
Foo ma dem signé ji. Damay signé de.
Xalaatuma ko sax.
Yow moom da nga leen
Voilà, donc mais man ñi ngi woon ci droit de l'homme ak seen taxawaay.
Droit de
Ñi ngi am taxawaay bu mat sëkk ci réew mi, di def li leen war.
Matul sëkk de.
Waaw, kooku yow la.
Taxawuñu ñëpp de.
Waaw, yow la.
Policier su fi laajoon laaloon journaliste léegi, ñoom droit de l'homme yi ñooy taxaw naan waaw, xaw ma lan.
Waaw, d'accord, ñu
Droit xaw ma lan, liberté de presse nangam ak nangam.
Baan ñu dem.
Waaw daal, liberté police amul. Liberté gendarmerie amul.
Baan ñu dem. Baan ñu dem.
Liberté douane amul.
La
Liberté. Et puis en parlant de Boy Djiné, Boy Djiné woo nañu ñun semaine passée. Woo nañu téléphone.
Waaw, contacté woon nañu.
Waaw. Mu ni Waaw.
Le 24. 24, waaw.
Mu ni Day def def grève de la faim.
Day def grève de la faim.
Wax yoo wax ya mu wax sax mi ngi ak ñun. Waaye par par kii mënuñu koo teg.
Audio yi kay mi ngi fi, waaw.
Waaye lam ñu wax ak numéro bam ñu woowee, jox nañ ko ña nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne ñoo yor loolee.
Ñoo yor kaso ba.
Ñoo yor kaso ba ak ñooy lijjanti loola. Lam ñu waxanteeg ñun, jox nañ leen ko ak numéro bam ñu woowee, jox leen ko pour ñu mën a def seen liggéey.
En tout cas fa mu nekk am na sécurité, te aussi bëriwul nit bëri boo xamante ni kenn mënu fa identifier ko téléphone.
Waaw.
Bëriwuñu noonu noonu.
Fa jóoba ji ay 20 personnes ak yooyu ñoo nekk fa mu ne fañ ko doon fañ ko dencoon.
Mais day dellu si li may wax rek, ñi ci kaso yi nañ leen àtte, ñu xam fu ñu féete. Loolu la quoi.
D'accord.
Ñu dem foo jëmaat Havre.
Le Havre, foofu la ñuy tëjee.
Wala guñu Havre.
Ci sunu xarit boobu, sunu maire ba.
Yàlla.
Waaw, yal na ko Yàlla jàppale waay.
Amiin.
Et puis na ko Sénégalais yi nekk foofu ca Le Havre ak ñan ne France nañ ko jàppale, pour que mu yëg nii am nay mbokk ca dëkk ba. Waaye lu mel nii, sa doom dee ca dëkk ba, su sentiroo sa benn mbokk, benn mbokkum Sénégal. Il paraît sax organisé nañ fa lu ñu fa organisé ñoom.
Match bi ñëwagul, mois de juin la.
Mois de
Benn match de gala pour lutter contre la féminicide foofu ak violence faite aux femmes.
Ñan ñoo ko organisé?
Waa Havre foofu.
Waa Havre.
Waaw.
Ñoo ko organisé.
Yow, mais ay sénégalais.
Ay sénégalais.
Ñoo ne ca kaw pour jàppale leen ci loolu.
Voilà, mu waroon nañu mën a organiser nag justice pour Pour Samba Diop.
Samba Diop. Waaw.
Déglu.
Quand on maîtrise pas un dossier, on se tait. On se tait. Lii rey sama doom, moi, il me l'a dit avant de partir. Xëy na su ma ko waxul woon, du ma am tey pour am lu ma matière bu may xeexee. Et que le personnel médical bi nekk ci club bi, dañ leen audité. Man bi ma leen dégloo ci audition bi laa xam ne y a eu des manquements yu causé le décès de mon enfant. Je suis une maman nag meurtrie. Yàlla ñaari bant la ma mayoon, muy boobu, muy sama taaw, di sama lépp. On était fusionnel, on était fusionnel. Te moo ma ne ci gémmiñam: «Maman, je vais mourir et ça, c'est à cause de l'injection. Pourquoi le docteur, il m'a piqué?» Loolu nag laa bëgg docteur bi tontu ma ko. Porté naa plainte nag, plainte bi yëngatuwul dara, yëngatuwul. Man nag sama doom nit la. 18 ans bu mu sacrifié adolescence am, sacrifié enfance am pour ses rêves. Rêve am moo doon obtenir son bac, il l'a eu. Beneen rêve bi mooy signer pro. Jeudi veille décès, muy le 5 avril 2017, 2018 du moins, il a appris que il allait signer pro au mois de juin et il est décédé le lendemain, le 7 avril 2018. Li mu bëggoon nag, Yàlla may na ko ko, waaye da ko ko may ba pare daal di yóbbu ko. Parce que juge bi, lu mu bëggoon mooy ma bàyyi dossier bi. Lu ma wax mu démentir ko, lu ma wax, te li may wax yépp c'est écrit. Li may wax, experts yi ñoo ko bind ak audition yi, personnel médical club bi ñoo ko wax, du man. Médecin médical, staff médical boobu, ba yëf yi éclaté, dàq nañ leen. Médecin bii sax ci boppam, ba éclaté, dañ ko dàq. Deuxième juge bi hérité dossier bi te traité ma comme une criminelle. Sama avocat dafa demandé ñu dessaisir ko dossier bi. Yàlla mi dara teewul, dimbali nañu ba ñu nangu dossier bi ci loxoom. Fi may waxee ak yow nii, maa ngi xaar contre expertise bi, troisième bi waroon a tomber depuis le 30 avril. Xamaguma sax ban juge moo jëlaat, muy troisième juge bu yor dossier Samba Diop. Troisième juge. Bunt bu ma tijji ñu tëj ko, fu ma jaar ñu galgal ma. Waaye nag Yàlla laa àndal te dëgg laa am, te dama jur sama doom ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad, di daw ci moom, di daw ci moom, di daw ci moom ba fa mu sottee Yàlla weddi. Waaw, ma gëm Yàlla nag, te sama dooyu doom ji Yàlla mee dalom. Plainte yi mu bindoon teg ko, kenn du leen woon leen plainte yi, ndax bu procureur ak juge ak maire du Havre. May fàttali ko ne le maire du Havre bii moo nekkoon premier ministre. Ma bindoon ko bi mu nekkee premier ministre, ma bind ko bi mu nekkee maire du Havre. Mënuñoo recevoir, mënuñoo recevoir. Jël yónnee naa ko sax photo boo xam ne moo sama doom ñoo àndoon, sama doom ji gaañu Samba, il avait 10 ans. Ndimbal daal laa soxla daal, bari na xar fi ma toll nii. Waaw, Bari na xar. Agent consulaire moo fi nekk léegi. Moom agent consulaire bi, il est au courant de tout, il est informé de tout ce qui se passe. Démarche yi depuis bi xale bi gaañoo ba léegi, il est au courant de tout. Waaw, mais nag sama xalaat daal man mooy li ma waxoon rek: sénégalais moom mënul dimbali mbokkam ak fu mu mënti nekk. Dañ lay seetaan ba nga mel ni ku tumuranke. Mooy waral tubaab yi du ñu yëpp. Man, il est disponible daal waa ji, mais bon, après à ce niveau là le niveau au niveau du de voilà combat bi ñuy mëne daal, bon, il est informé, mais bon, ça s'arrête là, voilà. Dañu bëggoon la direction des Sénégalais de l'extérieur ñu dugg ci yëf yi daal, ñu voilà ñu taxawu ñu te xam ne ñun ay sénégalais la, ñu bàyyi suñu dëkk ñëw fii, voilà, ñu jàppale ñu, ñu jur suñu doom, def toppatoo ko ba mu egg fa mu war a egg. Voilà, ñu Yàlla dogal li mu dogal, nangu nañ ko. Waaye nag ñoom comme dañ ci seen loxo def ci laale te ñi ngi koy weddi lu ñu mën, di ñu xeex lu ñu mën pour ñu mu yëf yi bañ a jëm kaw. Loolu daal la ñu bëggoon. C'est un cri de cœur nag, parce que sonn nañu, dee nañu, ñàkk sa doom mu naqari 3 atu Yàlla, justice mënul bouger, dara mënul bouger, ñu di ñu dawloo gauche droite, dem nañu ba ñuy menacer sax. Donc voilà, ñu bëgg daal que Sénégal. J'interpelle le président de la République même, voilà, les affaires étrangères ak képp ku ci mënti dugal loxoom daal, ñu dimbali ñu yëf yi mën a yëngatu, parce que bon, bu doon sénégalais la ñu rey ca Sénégal, kon wax ji kenn waxatu ko, kon jeex na bu yàgg, réglé nañ ko. Donc ñun sénégalais nañu taxawu suñu mbokk sénégalais yi, parce que sonn nañu, wéet nañu, amuñu ndimbal daal.
Dégg nga, Ndiaye.
Ba dunay tukki moom du ko mën a mës a fàtte, même li muy sàkku.
Waaw.
Bu ko amoon, muy ay excuse publique wala maanaam ñu doxalaat procès bi, def jugement, même buñ ko joxoon àddina ak li ci biir. Li dem moom dem na ba pare. Waaye nag nit ku ñàkk, lii mën a defal xolam mooy mu xam ne la ca war, maanaam taxawaay bi ci bi waroon a am. Am na ca. Soit côté justice, soit ay ñaan ginnaawam, soit ak lu mu ci mën di doon. Moo tax lii muy xeex nii, di doomu Sénégal bu fa bu nekk ci problème di ko xeex. Ku ci mën a jàpp ci ñun te jàpp ci ñun la war. Mooy nañ ko ci jàppale. Xanaa xamoo woo ko defal ko la nga jël élément bi jàlle ko ci xalaas, nit ñi dégg ko. Sax dafay Damay faral di wax ne boo nekkee ci problème te amoo koo cay waxtaanal, da
Faj na, faj na, faj na dara.
Da lay Man dama yaakaar nag li muy kaas nii ak li muy wut nii, moom sax xamul ni du pour moom kese.
nga ci def looy riccu.
Parce que le problème qui se pose mooy, Ndiaye, bu fekkee suivre nga élément bi de très près ak yenn interview yi, da nga xam ne y a problème.
Am na problème moom.
Ndax médecin bi en personne, biñ ko interviewé, mu bañoon a wax, bi club bi waxee jël responsabilité teg ko ci koy médecin bi, médecin bi aussi dafa dégager responsabilité am. Te la ma expliqué, boo ko dégloo baax da ngay comprendre que ni booy bi xëy na am na benn potentialité bi te mënoo ñàkk ba ñu joué. Feebar na, ñu def loo médecin bi loo xam ne waru ko woon def, ba pare noppiloo ko. Médecin bi dañ ne ko na noppi.
Entraîneur bi nag, biñ koy interviewé, biñ ko posé question, au lieu que ñu bàyyi ko mu tontu, tubaab yaa doon tontu, entraîneur bi sénégalais la.
Mais problème bi mooy buñ ci sori nag, parce que benn version la de.
Waaw, benn version la, mais ña benn version ba.
Waaw, benn version.
ñeneen Mais nangu ñoo wax.
Donc Benn version la te ay olof la teg ci, donc bu ñu ci sori.
En fait li ma li ma lay wax nii, benn enquête la boo xam ne dañ ko suivre.
Am na reportage.
Te bi enquête bi demee ba waaj a pare, waa club bi dañ ko woo ne ko lii bu mu jàll.
Waaw.
Ku lox lool.
Ñun ñëpp mail bi ñu ko envoyé yëpp mi ngi ci biir.
Ñun dañ ko suivre, affaire mi ngi ci internet bi.
Dañ ko woo ne ko lii bu mu jàll. Te aussi justice après kii woon na ci club bi.
Waaw.
Parce que am na yeneen trois personnes aussi yoo xam ne dañoo dee comme dee bu suite bi mel nii.
Te ñetti juges yi nga xam ne ñoo doon topp juges yi, ñu ci bari, ñett trois juges yoo xam ne dañ leen a affecté.
Comme mel nii.
Ñi nga xam ne ñoo waroon affaire bi, ñu ci bari dañ leen a dàq. Entraîneur ma baa fa des, te entraîneur bi ñu koy interviewé, am na question yoo xam ne suñu ko posé, au lieu que ñu bàyyi ko mu tontu, tubaab bi ñoo ko doon tontul ci place am pour bañ mu wax. Waa ji dañuy yàcc rek toog di xool. Entraîneur bi sénégalais la.
Mais tam war ngeen wax ci autorité consulaire yi de.
Ah Ambassade ak consul tamit war nañu di même suñ ko mënul fay, mun ko faj comme li nga wax, nga jege nit ki nga xam ne ak dafa am nag naqaram, mu xam ne moom doomu Sénégal la, ñi fi état Sénégal teg ñi ngi ñëw di defal nit ñi.
Ambassade yi, consulaire.
Loolu dafa baax. Maa ngi interpellé loolu direction waa directeur sénégalais de l'extérieur, moom tam su mënee jokkoo ak femme bi, ñu xool lan lañ ko mën a jàppale pour mën, parce que ñàkk sa doom ci condition yi dafa metti. Lan moo xew xamuñu ko, mais tamit mu xam ni daal waa réewam ñu ngi koy jàppale, ñam dokkal seen Sénégal tamit ñu ngi koy jàppale, ñi fa Sénégal teg pour ñu jàppale Sénégalais yi fa nekk ñu ngi koy jàppale. Loolu dafa am solo.
Booy bi ban nationalité la?
Sénégalais la.
Non, waxuma kii wax de.
Doom Doom ci Samba Diop la tudd.
Ki gaañu, waaw.
Bitim fa la, foofu la France la juddoo, mais dafa am double nationalité, am na ay këyit fii Sénégal, am ay këyit France.
Xam ngeen nag ku wax lii wax la ci des.
Waaw, La ñu war a wax.
Quand même. Waaw, ñu dem baan ñu dem. Déedéet, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jàppale yaay ji.
Amin, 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 amin.
Let's go.
Xale bu jigéen bii Louga yaa ngi fay dégg ay xale yu jigéen yuy dem rek, am na kuñ fa rey bu yàggul.
Loolu.
Mooy kañu takkoon loxo yi.
Kan takkoon loxo yi rey ko semaine passée, dégg ngeen ko. Tey jii defe naa ne am na marché buñ fa def, bu fa war a am, boo xam ne violence faite aux femmes. Temps yi li ñuy rey ci ay jigéen dafa bari. Ku jigéen kii nag dafa réer. Li ci ñuul nag mooy aw faram moo woo waa kër ga ni leen di woo na ma, nee ma dañ koo kidnappé. Far waa woote.
Lay wax ni.
Waaw, su fekkee feeñul ci diggante bi, su feeñul biig li ko commencé 1 heure du matin ak li film yi nii may wax ak yow. Dafa réer.
Maanaam copain bi moo woo famille ne leen diw dañ koo kidnappé.
Waaw.
Ah, loolu ban day.
Ah, xaw ah, dama daan damay bañ a wax ya ma daan wax rek.
Yow mën naa
Waaw, non, bul wax.
10 xale.
Mais yow yaa ngi ci réseaux sociaux yi, maa ngi dégg Rufisque benn groupe bu tudd Ànd Sàmm. Amagoo boobu? Xaar, après ma xool.
Boobu amaguma ko de.
Déglu.
Moom ku jigéen ngi daal dafa xëy suba doon xëy ji. Aram Seck. Waaw, dafa xëy doon xëy suba da dem xëy. Léegi bu dem sa heure bi dégguñu ko. Pour sax pour man dafa dem fa muy liggéeyee quoi. Fa la nekk. Ñu war fa muy liggéeyee, ñu ne Aram xëy suul tey. Waaw, ñu ne xëy suul tey. Am na benn kër bu ñu daan dem tamit, kër googu ñu dem fa. Léegi mu ne Aram ñu ñëw après ñu ne xaar parce que ki mu daan jënd far bi ci boobu moo ñu woo téléphone ni Aram jënd dañ ko kidnappé far bi. Waaw, far bi ci boobu moo ñu wax loolu ni Aram jënd dañ ko kidnappé. Ma ne ko kidnappé mu waaw. Après ñu ne ko kan nañ dem police déclaré. Ba léegi dem nañ police, dem gendarmerie déclaré, ba léegi nii.
Léegi fan lañ ko kidnappé?
Moom nee na Aram ji moo ko wax ni côté kër Ali Bakary la.
Fan?
Mais Ali Bakary.
École Ali Bakary.
Waaw, école Ali Bakary, waaw. Waaw, foofu la lañ ko kidnappé. Léegi après parce que am na benn maire bu ko gis, nee na benn maire bu ko gis marché démb ay 11 heures. Waaw, te kii nee na ay suba lañ ko kidnappé. Far bi nee ay suba lañ ko kidnappé, te démb am na maire bu ñëw démb nee gis na ko ay 11 heures marché. Waaw, parce que ñaari wax yi bokkul quoi.
Doy na waar.
Parce que am na ñaari maire sama ñetti maire yu ñu dem gis nañ ko marché ay 11 heures.
Léegi moom ci ñaata at la war a toll ak yooyu?
Moom koy ay 17 ans la yoroon, 17 ans. Waaw, 17 ans la war a am de.
Nga fàttali ma turam ak santam ak fi mu dëkk ak turu papam ak yaayam tamit.
Aram Seck la tudd. Dëkk Algérie. Kii la Ndeye Seck, Ndeye Seck mooy yaayam, Ndeye Seck. Abdou Seck mooy papa.
Léegi daal yéen depuis boobu ba léegi daal gisu leen ko?
Waaw, boobu léegi gisaguñ ko nii.
Moom am na doom wala genre yu mel noonu wala amul doom?
Non, non, musu am doom, amul jëkkër de.
Ah, amul jëkkër, amul doom.
Déedéet.
Léegi lu ngeen ci xalaat a def nag instant yi?
Waaw, ñu ngi dañuy toog xaar ba suba rek xool ba xam ñu dem comme police ñu ne suba ñu ñëwaat fa, ñu xool ba xam bu subaa ñu demaat fa rek ba xam. Waaw, ñu demaat police ba xam.
Mbaa amu leen ci njort bu ñaaw rek ak li xewoon Louga fan yeeg yooyu?
Non, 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 parce que dem nañ si kii si sëriñ yi, maanaam dem nañ fu ne, dem nañ si, waaye dañ ne ma mi dañu ki dañ koo téye mi ngi dund. Ñoom tamit loolu la ñuy wax, dañ kii mi ngi dund quoi, mi ngi dara jotu ko parce que dañ koo téye, ay nit ko téye rek, ay nit ko làq. Waaw, loolu
Yéen ñi ko làq woowuñu leen dina laaj xaalis wala dara?
Non, non, woo kenn wooguñ ci kay, kenn wooguñ.
Léegi fari moom nu mu def ba xam ne dañ koo kidnappé?
Waaw kay, loolu moo jaaxal ñëpp nag. Mais parce que nee na ku jigéen ki moom moo ko woo. Nee na ku jigéen moo ko woo ni ko waxal sama yaay ni ko dem naa kidnappé.
Ah, loolu doy na waar waay.
Te numéro boobu ñun buñ si wootee duñ ko jot. Ni numéro bi ñu wax ni moom moo ko woo. Numéro boobu buñ ko woo duñ ko jot. Man sama rakk la, sama bokk ndey ak baay.
Dégg nga, mi ngi noonu. Marché bi ma la doon wax sax, defe naa ni ñoom def nañ ko. Ko dañ ko def ca, waaw, ca suba ga. Ca la lii am. Donc dañ koo kidnappé, looloo am wala amul, xam naa suñ demee ba ci kanam dina leer. Su fekkee feeñ na, su na dañ delluwaat police mu wax réellement fuñ ko jàppee. Su ko defee gars yi mën a enquête, mën a jàpp ña ko jàpp. Su fekkee jàppuñu ko nag, du ñëpp nag. Am na ci ñoo xam ne kenn jàppu leen.
Kenn kidnappé wu leen.
Ñoo jàpp seen bopp.
Ñoo tey seen bopp.
Waaw, am na ñoo xam waaw, su la neexee.
Da nga bëgg beneen jàll
Kii accident de travail la def.
Waaw.
Ca dëkk ba mu ne.
Waaw.
Di dund injustice boo xam ni xam naa lii premier élément la. Benn loxo bee baaraam yee dagg. Waaye la muy waaw ca bitim réew la. Mais suñ ko dimbalul mu ñibbisi wala ñu dimbali ko foofee ca dëkk ba, dina sànku.
D'accord, léegi.
Waaw.
Pour ñu dégg ko.
Waaw.
Dañuy bàyyi mu doxal. Aliou bu pare.
Waaw.
Yow nga doxal.
Mu doxal.
Ay ca.
Aha.
Waaw, man nag sama problème mooy que ne dama doon liggéey fii ba sama loxo yàqu ci machine bi ma doon liggéeyee, sama ñaari baaram dagg, maanaam dafa lakk laal machine bi, dama tànc, mënuma koo génne. Léegi am Sénégal bu fay liggéeyee, ma woo ko, patron bi ne ma daal ne ko déedéet, bàyyi ko. Léegi ma fexe ba génne sama loxo ba mu des tuuti. Léegi patron bi di def ay affaire am nii pour boobu bëggoon na rek sama loxo yi yàqu ci machine bi. Léegi nag ba ma dema dee ba génneel ko sama bopp, léegi mu ne ma bul dem hôpital parce que boo demee hôpital dañuy ñëw tëj machine yi, daal ma fay bàyyi dem liggéey yi. Léegi bi ma fa bàyyee dem liggéey yi, ma toog ba ay 1h30, 2 heures yooyu, sama loxo bi yokku, ma doxal sama bopp dem hôpital. Ma demee hôpital, ñu ne ma: "Ana sa patron, lu tax andiwu la?" Ma ne ko moom ko dafa bañ ma ñëw. Léegi ñu daan may defar ay pikiir, daan may bandal loxo bi, daan ne ma da ngay toog une semaine, bu fekkente ne loxo bi mënta wér nga dem hôpital jël rendez-vous ñu seet ko. Boobu pronto secours laa demoon. Léegi bi loxo bi te ma toogee une semaine, loxo bi yokku, tàmbaliwaat liggéey, wan ko patron bi, mu ne ma man sama yoon newu ci parce que waxoon naa la ne bul dem hôpital, nga dem hôpital. Léegi nag lu ci am yow yaay jël sa bopp. Ma ne ko léegi kon te maa dem hôpital war ne, mu ne ma boo demee hôpital dama lay dàq. Léegi ma toog di liggéey, ma bañ mu dàq ma parce que boobu defoon naa banque bi lebaloon na ma, ma jënd sama kër. Léegi comme buñ ma dàqee damay ñàkk affaire yooyu yëpp, ma continuer di liggéey liggéey ba loxo bi nëb. Léegi bi loxo bi nëbee, ma dem ci syndicat yi, wan leen ko, syndicat yi ñëw ma dugal seen oto, yóbbu ma ba hôpital, jëlal ma rendez-vous, ne ma bu egsee na nga dem. Ma ne ko su ma demee ñu dàq ma, mu ne ma bol la dàqee nga ñëw fii wax ñu ko. Ma def noonu dem. Bi ma demee jël sama rendez-vous ba dem, ma dem ñu opéré sama loxo bi, daal may bindal ay kayit ne ma da ngay toog 3 mois. Ma toog 3 mois. Léegi bi 3 mois yi jeexee, ma dem, sama patron daal may dàq. Damaa liggéey ba wàcc, sama patron ne ma dikkal ci bureau bi. Ma ñëw ci bureau bi, mu génne benn lettre daal ne ma fermareel, da ngay signé. Ma ne ko man du ma signé dara. Mu ne ma boo signé dama lay dàq, boo signé wut dama lay dàq. Ma ne ko kon dàq ma, mais man du ma signé. Léegi nag mu daal may dàq, ma jël samay kayit daal di dem ci syndicat yi, wal leen ko. Syndicat yi ne ma kii lim def dañ koy yóbbu ci yoon parce que mënoo liggéeyloo ay nit ci machine bu baaxul ba pare loxoom yàqu fa, nga ne ko doo dem hôpital ba loxoom nëpp nga dàq ko. Ñun ñoo ko yóbbu mu di jël rendez-vous nii nii nii, wax wax wax, daal ne ma demal toog, dañ ko lijjanti. Ma dem toog sama kër, toog 3 mois, lijjanti wuñ ci dara. Ma dem ci ñoom wax leen ko, ñu di ma wër wër loo, ndeke patron ba jaar na fa, yàgg na. Patron ba jaar na fa, nekk fa ñu may lijjanti. INAIL mooy ñi nga xam ne bi ñooy defar assurance ñi ñiy liggéey, di ma bind lettre. Lettre bu ñëw ma yóbbu ko ci syndicat yi, war leen ko ne leen defal leen ma visite. Ñu ne ma waaw, da ngay toog ba ñu woo la. Ma toog ba xam ne ñii daal wax dëgg Yàlla affaire yi intéressé tuñ ci. Ma jël samay kayit dem wuti benn avocat privé. Avocat privé bi daal na ma léegi danga may fay 2000 euros. Léegi man ma déclaré ne bon, yow lañ laa dàq liggéeyoo. Léegi su ko defee man dinaa ci mën a am xaalis ci gouvernement bi. Su ko defee gouvernement bi fayal la ko, lijjanti la say droit du travail. Ko samay document, dama amoon sama benn oto boo xamante bi dafa amoon benn accident, damaa taxoon ci benn feu rouge, ñu mbëkk ma. Léegi ki ma mbëkk amul assurance. Assurance bi ne ma 500 euros lañ la ciy fay parce que loolu nga ci mën a am. Ma dem ci avocat bi wax ko, mu avocat bi ne ma dañ laa bëgg a nax. Fee lu bon bon da nga am 2000 euros nga mën cee fay sa nga mën cee réparer sa oto. Avocat bi daan may dimbale, jël 2000 euros jox ma, ma jox ko 400 euros, dem defarlu sama oto. Léegi man it ma yaakaar ne avocat bu baax la, ndeke avocat bi affaire liggéey du matière am. Mu di ma wër-wërloo moom it, ndeke gaa yi dem nañ fa ñoom it. Léegi bi fa gaa yi demee, xam naa dañ koo fay, xaw ma lu ñoo lijjanteeg moom. Waaw, ci diggante bi samay kayit jeex, mënuma ko renouveler. Ndekete booba sama kër lañu tëj, bàyyi ba ma dem liggéey, ñu doxama ginnaaw ñëw tëj kër gi sans autorisation judiciaire, sans rien du tout.
Léegi ñu am naa problème fi may liggéey, sama loxo yàqu lu mënatuma liggéey, dàq nañ ma, assurance bi ouvrir ma.